Dikkati naa. Sénégal day bu doon nit gu wopp la, mën ngaa wax ni saa si tembe ma nga ca réanimation. Tribune yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany nee na sunu metti kenn teguñu ko, ma ne la kudul président Macky Sall. Sénégal mi ngi jànkonteel jafe-jafe yoo xam ni Sall ngaari lam tooro Bourguédé nañ ko ci joxoñ. Mooma gouvernement am ka jiite gouvernement am nag du kenn ku dul Amadou Ba. Gueye naan nañ leen joxoñ ndax métit gi nga xam ni Sénégal mi ngi koy jànkonteel saa si tembe ñooma ay difficulté yoo xam ne ci wàllu koom, ci wàllu nekkin, ñu jël nit ñi di tëj ràpp mel ni ku ne ci lido ome mbaa dugg ci kaso keneen. Lii ci boppam moo jaaduwul ci réew moo xam ne nee ñu Sénégal la mu am liberté, ñu war a respecté ak yelleefu doomu aadama yi. Waaye furaas moom gëy naan ci yéenekaay bi, xam nga réew moo xam ne koomang fa, ndax Sénégal loo ci manti dégg it gisuma daanaka réew mu ko gën a riche. Lu ne loo xalaat ma ne la am na ci réew mi, waaye suñuy njiit ci boppam ñoo nekk ay cuune, defaruñu xanaa yàq wala it duufal seeni gafa. Buñ taxawaloon ay politique yoo xam ne la ñu am daañu ko mën a sàmm, waaye tam la nga xam ni moom nañ ko ñu fexe ba Sénégal jënd ko, jëfandikoo ko, yokk la nga xam ni moom moo di sunu am-am, suñu meññeef, suñu li ñuy bay. Bu ñu soobu woon foofu kese képp, Sénégal rawi maasam ci Afrique bay laal yeneen dëkku Europe. Waaye fi mu ne réewum Sénégal taluñu loolu dul jàppe ay opposant. Direct News naan maan Bougane Gueye Dany ma ngi naan président Macky Sall teggil sa tànk fi nga ko teg baaxul. L'Indépendant yéeni kaay naan maan moom jiital gëm sa bopp ma nga naan Sall ngaari lam tooro buur géde la nga war a njëkk def ci réew mi moom moo di daal di libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee. Le Regard naan maan ma nga yor ay missile tuy tuy moom Bougane, te jagleelu ko kenn ku dul président Macky Sall. Ma ngi koy yedd nag naan Sall déglul ma wax la, gis nga président Macky Sall, sama maam waxoon na ma ñett yii. Bougane Gueye danay wax de naan kon nee na ma woon boo meree deseel sa ngor. Yow président Macky Sall, sama maam daan na ma wax naan maan boo tiitee deseel sa fit. Yow président Macky Sall, sama maam daan na ma wax naan boo ñàkkee deseel sa ngor. Naan kon kaay ma yedd la. Le Regard naan kon nee na ko la ca faas booy yawa, ndax politique bu baax nga tegalul ndaw yi moo taxit ñuy fàq gedd génn réew mi, dem faatu gën a leen toog ci réew mi. L'info yéen kaay naan man ma ngay woote jàmm moom Bougane Gueye Dany naan 6 weer jàpp 7 moo des ci élection. Yow Sall, lu mënti xew ci réew mi dang ñuy abal, te abal googee bul yóbbaale kenn, defar ay élection yoo xam ne ñëppay bokk nga la. Waay président Macky Sall, L'Indépendant yéen kaay naan man ma ngi ko koy ñaan ci njëkk, ma nga naan kon Ousmane Sonko fi mu toll nii feebar na ba jaaxal aw askanam. Ousmane Sonko wopp na ba askan wi jàpp ne ba kanam mi ngi ci xottu gerte. Yow président Macky Sall, boo seetaanee ba Ousmane Sonko des ci say loxo dana metti te daa ko réccu wala. L'évidence yéene kaay naan maan moo taxit Bougane na ngay woote jàmm naan kon président Macky Sall loo mënti def te génn woo Ousmane Sonko, ma ne la defoo lenn. L'exclusive yéene kaay naan maan ma ngay dar dari de di dàqi président Macky Sall ngir jot ko. Fàttewul Ousmane Sonko, ma ngi koy ñaanal njëkk, waaye tam ma ngay dal ci kaw Khalifa Ababacar Sall. Bougane nga naan seyel Pastef bi du dëggu ci yoon, jaay doole la. Ma nga naan jàpp gi ñuy jàpp doomu aadama yi te lan teg ci seen ndodd ne moom leen jàppee dëgërul, du dëgg du yoon. Xiifal gi ma ne la nañ ko dakkal ci mim réew. Élection yoo xam ne ñëppay bokk dafa war a am ci réew mi. Détenu politique yi nan ci wax. L'exclusive naan maan ma nga naan situation socio-économique bu réewum Sénégal métti na, te cu nekk président Macky Sall ak bu Amadou Ba moo ñu ko teg. Sénégalais yi rawatina góorgóorlu nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali. Le Point ak ci naan géye nga naan leen talu leen lenn lu dul daw dàq ay opposants yoo xam ni defuñu leen dara. Waa Grand Place naan maan moo taxit ci njekk, ma nga naan kon ci njekk rek doxalal politique gu réew mi. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan Bougane fàttewul Khalifa Babacar Sall. Le Point yéene kaay naan man gannaaw ba mu ñaanalee njekk Ousmane Sonko, Turbine naan kon dafa dal nag ci Khalifa Ababacar Sall. Ma nga naan lu toll ci 1061 ci prisonnier politique ñi ngi ci réew mi. Jàpp gi mel ni tulleeg maale te lépp politique dong moo ko waral. Gaaya bañ ko laajee naan kon yaa ngi dal ci kaw Khalifa, mu ni leen xam ngeen Khalifa Ababacar Sall warul waa Yewwi Askan Wi kese, askanug réewum Sénégal ñëpp la daal di war, waaye tam waru génération boo xam ne dañu jàppoon ne loo ci mënti am xam nan ne seen politique bu njëkk lajj na, système bi baaxul, dañ ko war a soppi. Moom xaaf nag bokk ci boobule système, bëgg mu doxaat ci réew mi duñu ko nangu. Ci naan leen lii président Macky Sall nekkee ci réew mi manu leen ko jiiñ, bàyyi Amadou Ba mi nga xam ne mooy premier ministre am. Yor yor naan maan moom Bougane Gueye Dany daal ma ngay ñaan Sall ngaari lam tooro Bourguédé mu doon ab gentleman te libéré prisonniers yi. Réew mi ko di jee naan maan coowal Ousmane Sonko dakkagul, mbir mi daal dinay wër àdduna wërngal këpp. Ay avocat dugal ci seen loxo xeex bi, mbootaayu xeet bi, presse internationale bi daal di ciy dugal loxoom. Yéene kaay bi naan maan Ousmane Sonko daal di ximmali ko amuk féex ay ñoñam. Le Témoin yéene kaay naan maan maître Ngagne Demba Touré daal dinay daw làqatu ji ca Mali ngir bañ dig daal di koy jàpp, mu daal di daw gàddaay niki ñi ko fi jiitu woon nañ ko defee woon. 24 heures yéene kaay naan maan booba Bassirou Diomaye Faye ci boppam ma nga des ca kaso ba. Walf Quotidien naan maan ma ni la ba ñu seeyalee parti Pastef ba tey terewul jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci Vox Populi naan la ma leen wax rek, nguurug Macky Sall ci boppam seen ay gée lëndëm. Boobu Walf Quotidien ma ngi may xamal ne moom Serigne Mountakha mu tedd.
Mi day ma ngay woote jàmm, di woote ndaw yi ci dal, waaye tam di woote ndaw yi ci ndorteelu safar gii tey ñu mbubboo téere yàlla wi, jàng alxuraan ci fuñ mën a toll, waaye tam soobu ci xasida yi. Moom Sëriñ Muntaxa borom reeji di woote jàmm ak dal ci réewum Sénégal. Critique yéeni kaay naan man boobu jaxasoo am ci kër président Macky Sall, lambaatu goo xam ni maar day taali ci xool kan la ñuy tabb. L'Observateur naan man président Macky Sall de nee na noppi na, ki mu tabb mi ngi ci xelam, mi ngi ci boppam, te fan yii moom président Macky Sall dina ko wax. Critique yéeni kaay naan man en tout cas ku bàyyee combine yi, waaye tam yàqante der yi ma nga mel ni tulleeg maale. Diouf Sarr nag fas yéene suufu Boun Abdallah Jonn. Mamadou Yaya Ba bu COJER Guédiawaye naan leen mani la manipulation bi ci boppam moo war a dakk. Gaa yi génn di wax naan ñi ngi ànd ak diw wala ànd ak diw, nañ ko dakkal, ndax COJER ñi ngi déglu président Macky Sall. Sall ka mu tabb moom la ñuy àndal, te ka mu mënti tabb ku ne it département bu Guédiawaye moom la ñuy ngemb, ndax président Macky Sall la ñuy déglu. Ka mu ngemb mooy seen mbër ci élection présidentielle yi. Manipulation bi na dakk, wax joo xam ne du dëgg ak diw ngemb na diw gi na dakk, ndax président Macky Sall nag mooy seen njiit, kam leen tabal lañu war a àndal te looloy dëgg. Moussa Fall bokk ci ñoom ci Turbine yéen kaay naan loo ci manti déggit waa Benno ak kun mën a tabb, élection présidentielle yi moom mënuñu koo gagné, ndax na coalition ba ci boppam moo daal di tas merga bari. Le Point yéen kaay naan maan ñi ngi waajal màggaluk Touba, fas yéene nag saafara jafe-jafe ndox ca Touba. Moom Serigne Mountakha daal di activé waa Touba ca kanam. Le Point yéen kaay naan maan ña ngay def maintenance ba nekk ca courant ba, waaye tam ca liggéeyu forage ya fa nga xam ni moo am fuite ak taataa ndox yi sori, ñu daal di ci wutug saafara. Daaru mar naan la teree fëq forage ba ñu daal di koy liggéey, lay jafe-jafe ndox ca ndaam ñu daal di koy saafara. Ca kër ñang ak ndaamaatu it yéene kaay bi naan maan Touba ca kanam ma nga ca diggam ak ofoor, ñuy xool nees def ba Touba du am jafe-jafe ndox ci màggal gi. Tribune yéene kaay naan maan jafe-jafe kay jugul ci réewum Sénégal. Yéene kaay des média bi naan maan ca cité kër góor gi, benn ingénieur ci boppam moo bëggoon rey papa ji saa si tembe papa jàng ci réanimation. Le Peuple Quotidien naan maan mama kundul ëmb na, la ñuy wax amul, ba ñu ko fekkee ma nga doon génne deret. Libération yéene kaay mel ni ku naan ko déet, moom mama kundul ci boppam moo xamal enquêteurs yi ne leen mësta ëmb, boroom këram ak rakku boroom këram ñi defoon génn crime la bëggoon tiiñal. Libération naan maan waaye wax jooju sax du dëgg, ndax enquêteurs yi nag xam nañ ne moom mama ci boppam dafa njëkk njortu ne dafa ëmb, wax ko jëkkëram, lii ya tax mu jël ay morceau def ci biiram ba mu sakkan doon wax ni dafa ëmb. Soxna sa nga xam ni moo woote woon di wax ni mama feeñ na Kastoor, ndekete xaritam benn bakkan la. Xale bu jigéen ba ci boppam, Libération ne ma moo fatoon mama këram ca Kastoor, jàpp nañ ko. Ka génnoon ca site ya di dëggal jàpp gi ak ëmbug mama gi it ba nga woon ca Kuuba, jàpp nañ ko. Xale bu góor ba jotoon 4000 ngir bokk ca Kuuba doon dëggalit, jàpp nañ ko. Libération yéene kaay naan maan pour débat bi jeex, gynécologue bi ci boppam moo xamle ni moom mama mësta wasin. L'Observateur naan maan fii la réew mi toll ak lu mën a am, mama wax na dëgg enquêteurs yi. Ñuy ñaan jàmm mbokk yi te yendoog jàmm.
El Hadj, digal la jib na, xalif bi nee na ndaw ñi bàyyi xel bu baax la ñuy tere sa Touba. Safar gi nañu ko door ak njàngum alxuraan ak xasaayit.
Waaw, naa ne del moom fi mu nekk nii moom ci waajtaay gi rek ak ñaan yàlla ñu yegg ci ak jàmm. Xam nga sànq dama doon def revue des titres, affaire bi daal di cate. Moo tax sëñ Mountakha moom man saa yu ma déggee ay kàddoom rek bëgg caa dugal am siyaar.
Ok.
Gis nga Sëriñ Mansour Sy ibn sëñ Babacar radiyallahu taala, dama ko seetaan benn vidéo temps yi, mu ne ñi ngi naan na sëriñ si wax, na sëriñ si wax, na sëriñ si wax, waaye dëkk boo xam ne da nga fay tere tama, saay boo ko fa teree ñu tëggi sabar, lu ciy pexe?
Doy na waar.
Non, dëkk boo xam ne tama nga fay tere, moom sëñ Mansour laa dégg ci vidéo bi de, bu ndaw bi lañ fay tere, mais saay boo ko teree gars yi
sabar sa
ñi tëgg bu mag
indi ñoom bu mag gi.
Mbëng mbëng bi.
Mbëmbëng beeg cuul geeg tung bi.
Doy na waar.
Tama lañ fiy tere, saay boo teree tama rek ñu indi sabar.
Doy na waar.
Mu ne léegi mbooloo mi yéen loolu lu ciy solution? Waaye yow même yow foofa na yow boo ma doon ñaan tey, jàppal sa rakk ji, lii histoire bu ndaw la woon, jeex na, nga toppe ma ko atu yàlla ma bañ na du ma bàyyi. Mais yow bu yàggee sax nag dëgg-dëgg fa yàlla yow dootoo amati sax crédibilité. Dégg nga loolu? 2021 ba léegi sëñ Mountakha ngi wax.
Mi ngi wax de.
Mais kan lay waxal? Ki muy waxal ci boppam moom ñi nga xam ni moom la fi wuutu. Muy sëñ Sidi Maxtaar. Muy Al Amin. Waa ñooñu ñaata at ñu topp kii ne fi di ko ñaan ci lu jëm ci wàllum politique ci njëkk. Est-ce que tax na mu def ko? Waaye da koy bàyyi ba heure bu mu ko arrangé rek mu tëral moom dialogue am wala programme am. Ana luñ ko fi ñaan ci Xalifa? Ana luñ ko fi ñaan ci Karim? Dafa taxoon mu def. Waaye yow mi nga xam ne nag bu sëñ Muntaxa waxee Nga jëfe yow nekk ca rek. Te loolu nag la Ousmane Sonko def nag ca jamonoom. Bi mu ne ko tegal lépp mu sedd. Waaye mbir mi riiroon na benn riir goo xamante ne nii nguur gaa nga woon ca mbedd ba. Ñëpp di daw di tuxu. Sëñ Muntaxa jël nguur gi ci mbedd mi, tegaat république bi. Ñaan ñi fare woon fee te demine lool mooy Sonko compagnie. Ñaan leen ci njekk. Ne leen bàyyi leen lépp mu sedd. Mu sedd. Waaye moom ñu continuer di ñaan di ñaan di ñaan. Mais booy ñaan kenn ki tamit di ko ñaan di ko ñaan di ko ñaan mu bañ. Waaye si moo fan ngay mujjee nag? Bu yàggee nag yow sa bopp sax sa personnalité. Moom mooy mujj, mooy mujj kii.
Day doy waar de.
Opposition laa ne.
Ku miin say wax da lay yeb.
Loolooy mbir mi. Nañ waxante dëgg. Nañ jublu ci safar gi.
Doy na waar.
Sëñ bi nee na ganaar ba ci gileem
Lu waay mën na def.
nañ koo santale borom. Ak fu waay mën a ne nag.
Jërëjëf.
Loolu tam nañ ko ciy préciser waale.
Lu waay mën na ne.
Waaw, ku amul paase xam ne sëñ bi nee na naa ko defee fii.
Loolu la yàlla dogal.
Waaw.
Si ma bàyyaa ngi ci safar gi.
Nga bàyyi
Moom kay démb nee naa murit yi ci kër gi na safar gi saf.
Waaw.
Na safar gi saf.
Waaw, dañ ko war a sentir. Waaw, nañ ko sentir.
Nañ ko sentir. Comme nag fii yaa jiite plateau bi, nanu sentir safar gi nag Simon nay leer ah.
Waaw oui.
Ci njëkk rek nag.
Déet, murit bu mag baa ngi fi.
Kan laaj?
Ah déet, yow da ngaa fàtte sa patron.
Waaw, nga dëgg.
Ah ata
Nga dëgg de, boo fi indiwul ay monsieur moom na la leer
bu
Na safar gi saf
ne
safar bi safee moom
ci plateau bi.
na la leer ne na la leer ne
moo ko war a safal.
Bugaan.
Bu safar bi saful moom moo ko war a safal.
lu jëm ci yow moom dootuñu ko wax ci plateau bi.
Bugaan, na safar gi saf.
Man moom léegi ma bàyyi.
De doo bàyyi. Yow yaa
Politique am bii la topp topp.
Dama ne
Daanaka ba xaw leen a fàtte.
danoo abandonné, danoo abandonné.
Te man xamee ma ko woon nii. Yéen politique bi ci moom xoolal dafa tax Bougane mel ni ku leen abandonné. Bañ leen loolu.
Danoo safar ci sax
Seetlu leen loolu, seetlu loolu yow Fofana.
ay añoo daal bu ko fi indiwul moom.
dafa maandu si ñun.
Waaw,
Safar gi daal na saf.
Moo ma jaaxal nag.
loolu ma jaaxal.
Tegu ko fenn.
Waaw. Boo waxee mu ne la gars yi tolluwaay réew mi.
Yow
Ba bañ la bàyyi xel sa waa kër rek.
Xam naa ma ngay ree fa mu ne.
sooda septième gaar xaw ma nu mu tudd na
Aar ma nga jabre. Jabaa nga septième gaar.
ay añoo de bu ko fi indiwul. Fii plateau bi kenn du fi tudd di Bougane Gueye Dany jusqu'à nouvel ordre.
Ah. Jërëjëf. Jaajëf.